Yemale ko ak guddi ya ko jiitu woon wala guddi ya ca topp, ëpp naa def ci ab jullit, ndax guddi la goo xam ne Alxuraan moo wax ne xayrun min alfi shahrin. Xam ngeen ne li tax sunu Boroom jox ñu guddik Laylatul Xadr mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu tàmbalee di woote ca Makkatal Mukarram, xam ngeen ne njëlbeenu woote gi lépp da koo tënkoon rek ci tawhid. Moo tax sax boo xoolee mbooleem saar yi nga xam ne danoo wàcce Màkka yépp, dafay jàngale tawhid. Yonent bi danaan toog ak saxaaba yi, daan leen waar ak di leen jàjji ak di leen delloo ci seen Boroom. Ba bis muy waxtaan ak ñoom ba di leen nettali waa joo xam ne waa ju jàmbaare la woon, bokkoon ci Banu Israël. Ne leen moom day jëmm la woon joo xam ne dund na 80 at. Saa bu xëyee day gàddu ay ngànnaayam di xeex ak noonu Yàlla yi. Bu jant bi sowee mu fas taxaw, fas yéenee jaamu Boromam li des ci guddi gi. Def di ko def, di ko def lu tolloog 80 junni, ñu 80 at. Ba mu waxee lool saxaaba yi, saxaaba yi naw waa ji lool ci jëfam ju rëy jooju ak tuyaaba ju bari jooju. Te ñoom ñu xalaat ne seen dund gi ndax dana mat loolu, te ñoom la jiitu ci seen dund ci jaahiliya lañ ko dund. Ñu naw waa jooju lool, ñee ko ci. Te la suñu Borom yebal Seydina Jibril ne ko: demal nga wax leen ne leen waa jooju de jarul ñu koy ñee, ndax danaa leen jox genn guddi goo xam ne suñ ko dundalee, lan cay amee ci tuyaaba moo gën, mooy ëpp fuuf at yooyu nga xam ne waa jooju dundoon na ko ak la mu defoon lépp. Moo tax Alxuraan ne xayrun min alfi shahrin. Su ko defee kon ñoo xam ne guddi la goo xam ne guddi gu màgg a màgg la. Moo tax bu nu topp waxtaan wi ak kenn ku ci nekk rek di ne ci mbiru àdduna, ëpp naa def. Guddi gi ëpp naa jeexal ci ay caaxaan. Kenn ku ci nekk na nga fas fa nga toog, moo xam da nga yor sa kurus wala loo mën a def, nga fas yéene dundal guddi gi, bañ koo neenal, ndax dundal ko ci ngay dajeek tuyaaba ji. Waaye boo ko sàgganee, tuyaaba ji mën na laa rëcc. Tey nu bëgg a waxtaanee tuuti rek ci tomb boo xam ne jàpp nañu ne tomb bu amal solo jullit ñi la, rawatina fii nu toll. Ndax xam ngeen ne ñi ngi ci 21e siècle, muy 20eelu xarnu ak benn. Mu doon siècle boo xam ne alal bari na ci lool, ndax bu nu xoolee ci 19 siècle, 19e siècle, daanu gis ne ci boobu jamono nit ñi ay dërëm lañu daan wax, dërëm. Di ngeen dégg sax nettali boobu nga xam ne danañ koy nettali ci sëriñ bi, bi mu àndee ak Maam Thierno, am soxla si ñetti dërëm te wër a wër ba sonn mu teg ko. Kon boobu jamono foofu la alal tolloon. Waaye bi ñu duggee ci 20e siècle, muy 20eelu xarnu bi, ci lañu tàmbali di wax junni. Bu ngeen bàyyee xel, di ngeen gis ne a Cheikh Mouhamadul Fadil, bi jumaa ji àggee ba mu koy inauguré, dafa wax ni ku xam sóoróor bi kan la koy tudde, dafa yëkkati ab junni ne ku ko xam junni balaa lay jox. Kon boobu junni dara la woon. Ba ñu demee ba ci mujj gi, ñu tàmbali di wax million. Bu ngeen bàyyee xel it, da ngeen gis ne sëñ Abdou Lahad Mbacké, bi muy yokk jumaa ji tey woote liggéey bi, wax ne 1000 million la ci bëgg a def, muy benn milliard. Ñu baree bare dañ ne woon ndax sëñ Abdou Lahad xam na li muy wax, ndax xam na luy milliard. Waaye bu ngeen seetloo, di ngeen gis ne bi ñu duggee ci 21e siècle, muy année 2000 yi, da ngeen gis ne ci lañu tàmbali di tudd milliard. Ba léegi lu ñu wax rek milliard la ñuy wax. Ba gis nga sëñ Mountakha, Yàlla na ko suñu Borom dolli dëgëral te guddal aw fanam, université bi mu sumb mu toll ci 36 milliards. Kon jamono la boo xam ne alal bari na lool fi mu toll nii. Donte nag boo ko waxee ñenn ñi danañ ne ñun de gisuñu ko, waaye ñu wax ne kon dafa demee boor. Waaye noonu alal bari itam, noonu la xam-xam dolli ko.
Boo ko xoolee ci wàllu science, nga xool ko ci wàllu technologie, nga xool ko ci wàllu médecine, ci domaine boo ci mën a xool, da ngay gis ne xam-xam yokku na bu baax a baax a baax a baax. Ndax léegi jigéen dana ëmb, bu tollee ci ay weer ñu xool ko, mën koo wax doom bi mu ëmb góor la wala jigéen, mën koo wax sax ci ban weer, ci ban bis ca lay am doom, te ñaare loolu du jees, du jaas. Kon da ngay gis ne xam-xam yokku na bu baax a baax. Ba ci technologie, gis nga léegi da ngay mën a nekk fii ci Sénégal di mën a wax ak koo xam ne mi ngi États-Unis, ci ngeen di gisante, di jokkalante ay kàddu. Maa ngi teewlu bu yàggul rek sëñ Mandoumbe Thiam, xaw ma ndax mi ngi ci jotaay bi mu déet, mu wax ne sëñ Saliou dañ leen wax ne leen adduna bi sax dañoo am retardu 100 at ci wàllu technologie. Waaye ba tey nga gis ne kon xam-xam yokku na bu baax a baax. Noonu itam la nit ñi dolli ko, nit ñi itam noonu la ñu bare. Ndax ci année 2000 yi rek, Sénégal dañuy wax ne mi ngi toll ci 10 millions d'habitants, waaye fii mu toll daanaka àgg nañu ci 20 millions d'habitants. Kon nit ñi bari nañu. Waaye loolu alal bari, xam-xam yokkoo ko ni, nit ñi baree ko ni, nu ko raw fuuf la jikkoy yàqoo. Te kat lu alal bari bari, lu xam-xam bari bari, lu nit ñi bari bari te amuñu jikko yu baax, du am njariñ. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne: fa kasratul ilmi bi xayri adabi jalibatun ilal aza wa taabi. Da ngeen xam ne kat xam-xam lu mu bari bari te àndut ay ànd ak ay teggin, xam-xam boobu ci ay lor ak i coono rek la leen jëme. Dafa benn waay bu mas ñëw ci Sëñ Fallu ne ko: Mbàkke, man day dama xool ba xool gis ne ñett mënta ñàkk. Sëñ Fallu ne ko: Waa ji muy yan? Mu ne ko: damaa xool ba gis ne daal jaamu Yàlla mënta ñàkk. Mu ne ko: waaw, ku bëgg teraangay ëllëg de dana ko def. Mu ne ko: ma gisit ne liggéey mënta ñàkk. Mu ne ko: waaw, ku bëgg teraangay àdduna de dana ko def. Mu ne ko: ma gisit ne xam-xam mënta ñàkk. Mu ne ko: waaw, ku bëgg teraangay ku bëgg. Mu ne ma gis ne xam-xam mënta ñàkk. Mu ne ku bëgg a denc ci réer day dana ko wut. Sëñ Fallu ne ko: waa ji nag, waaye loolu rek doyut. Ne ko li mënta ñàkk moo di ak taalibe. Li mënta ñàkk moo di ak taalibe. Waa ji ne ko: Mbàkke, moo lu di ak taalibe? Mu ne ko: ak taalibe moo di ay teggin. Ndax nit lu mu mën a mën a jaamu Yàlla, donte ne day dem aras ak a ñëw te amul ay teggin, mënees na koo futti duma ko. Nit lu mu bari bari alal te amul ay teggin, mënees na koo futti duma ko. Nit lu xam-xam ba bari bari te amul ay teggin, mënees na koo futti duma ko. Ne ko li mënta ñàkk moo di ak taalibe. Ak taalibe nag kon moo di ay teggin. Teggin yooyu ci laa bëgg ñu waxtaan ci lu gàtt rek, gannaaw waxtu bi dafa xat. Sëriñ bi daf ñoo defal benn téere bu tudd Nahju Qadaa il Haaj. Téere boobu da cee jàngal lépp loo xam ne lu aju ci teggin la. Boo xoolee ci njëlbeenu téere bi, sëriñ bi dafa wax ni gannaaw boo xam ne boppam ba noppi, dafa ubbee ne: alhamdulillahi allazi xad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo suturaal samay ayib ba pare nekkal ma man Sëñ Tuubaa, ba noppi itam dimbali ma. Loolu loo ciy déggee mooy saa boo amee ay jikko yu rafet, saa yoo amee ay teggin, suñu borom daf lay nëbbal say ayib. Day tax kenn du mën a xool ci yow aw sikk ba gis ko. Saa boo amee ay jikko yu rafet, saa boo amee ay teggin, suñu borom daf lay nekkal. Saa boo amee ay jikko yu rafet, suñu borom daf lay dimbali. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni: wa huwa allazi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa xubxa nasabi. Nee na suñu borom kat moo des, moom moo def rafeti ay teggin dafay nëbb ak réer. Gis nga nit bu xamul dara sax, waaye am ay teggin day tax fu nu ko gis ñu jàppee ko ab borom xam-xam. Nit bu bokkoon ci askan woo xam ne askan wu doye di la sax, teggin ya mu amee day tax ñu jox ko ab dayo. Léeg-léeg nga gis nit ñu ne ah diw, ñu ne ah moom de daa joox ci aw askanam rek, benn muy ku baax wala muy ab safaan. Bu askan wa demee neneen te moom muy ku baax, dañuy wax ne daa joox ca askan wa rek. Bu askan wa baaxee itam te moom mu demee neneen, dañuy wax ne daa joox ca askan wa rek. Moo tax teggin doon lu am solo. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne moom teggin day képp koo xam ne dafay sàkku Yàlla te àndut ak ay teggin, nee na kookee day na xam ne yool bu baree bari xañ na ko boppam. Ndax moom teggin Mboolem lu ñuy denc, mboolem dëxëñteef boo xam ne ñu ngi koy denc, la ca gën moom moo di ay teggin. Nee na lépp lu nit di teggee, lépp loo xam ne nit dana ci tedde, la ca gën moom mooy ay teggin. Ndax moom teggin dafay leeral ab xol, day xëcc nit ki jëme ko ci aljanna. Ni ki noonu itam da koy sori sawara, day waral ñu tagg ko ci ay moroomam. Kon teggin doon lu am am solo. Sëriñ bi misaal nu ko wax ni teggin day bu doon ab dëkk la, yoon wa ca jëm ba nga xam ne boo ci awee da nga mën a àgg ca dëkk ba, mu ne yoon bi rekk la. Mooy benn, képp koo xam ne féete na la mag nga def ko di sa waajur, képp koo xam ne féete na la ndaw nga def ko di sa rakk, sa moroom nag nga def ko di sa bopp. Diggante boobu képp koo xam ne fexe nga ba sàmmonteeg moom, daanaka da nga amee ay teggin yu matale. Daan wax ne sax adduna bi ci boppam bu ñu fexe woon ba ñett yooyu ñu taxaw ci, kon jafe-jafe yi ñu am dootuñu ko amati. Ndax képp koo xam ne yaa ngi dund benn, ki nga gis daf lay féete baay, wala mu féete la ndey, wala mu féete la fenn ci mag. Su boobaa nag da koy jox cërub mag ba nga xam ne moom la amee ci yow. Ndaw it nga jox ko cërub ndaw bi nga xam ne moom la amee ci yow. Te ndaw boo ko dee yërëm mooy nga teg ko ci aw yoon. Ndax yërëm ndaw dëgg mooy nga teg ko ci aw yoon, doonte ne sax na nga koy tegee ci yoon da ko day metti ci moom, waaye la yërmande ci moom mooy nga teg ko ci aw yoon. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dana bëgg a yar ak njabootam, dana leen bëgg a teg ci aw yoon, waaye coono ya nga xam ne moo war a dal ca seen kaw, loolu la xol bi dul àttan. Loolu nag faiblesse la, faiblesse la, waaye du yërmande. Nit sa njaboot da nga koy nangoo teg ci aw yoon. Soo ko tegee ci aw yoon, bu ëllëgatee bu ñu màggee daanu jariñu jariñ la. Moo tax daañuy wax ne ndaw kat ku bëggul mu jooy, bu moytu bu màggee jooy loola. Waaye nag sa moroom nga def ko ci sa bopp. Foofu nag moom mooy bi gën a jafe-jafe, ndax ñun olof yi sax dañuy wax ne sama bopp moo la gënal du bañ naa la. Loolu lislaam jàngalewu ko, lislaam jàngalewu loolu. Lislaam dafa jàngale ne sa moroom da nga koy def ni sa bopp. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Na ngeen xam ne day seenum gëm du mat mukk lu dul da ngeen a bëggal seen mbokkum jullit li ngeen bëggal seen bopp. Kon ab jullit du wax ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Dafa am benn nitu Yàlla bu ci mësoon di yar ak njabootam ngir xool ndax soppante googu ak bëggante googu mi ngi ci ñoom. Mu woo leen bis ne leen dama leen soxla woon, am lu ma bëggoon a denc. Jël ci ñoom ñett ci ay taalibeem, ànd ak ñoom. Bi ñu nee ba ci àll bi, mu gas lu ñu gas kàmb ba mu xóot, mu yëkkati ak kees ne leen nañ ko suul. Ñu suul ko ca. Bañ suulee ba noppi, mooy leen nag denc bii kat man ak yéen ak Yàlla rek. Ñu daal di wëlbatiku, daal di delluwaat. Téye ay tànkam, téye ay cëram ba du ci may boromam. Nee na bu ñuy wax jàmbaar, kooku dëgg-dëgg moom mooy jàmbaar. Moo tax kon jàmbaar lu jafe-jafe la. Kon bokk na ci ay teggin sàmm say cër, bokk na ci ay teggin di jëllale. Moo tax sëñ bi wax ni benn shaayir dafa bind wax ni wala xad amurru ala laimi yasubbu nii wa aqifu suma aqulu laa yaani nii. Nee na bari yaa na léeg-léeg ma romb waa joo xam ne yëkkati na wax ju ñaaw jëmee ko ci man, mu wóor ma ne man mii lay waxal, aw ma ci lu may sikki sàkk. Nee na waaye damay fegu rek daal di wax ne xam naa dama cee yem rek, waaye keneen la bëggoon a waxal. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, sëñ Fallou, di ñaan bis bi nga yàgg koo taxawee, di ñaanal itam suñu bàjjan, suñu borom guddal aw fanam te dolli ko taxaw, sàmm ko, sàmm ak njabootam. Ñoo ngi leen di jégalu bu baax mbokki taalibe yépp, di jégalu bu baax kàddu yi. Jërë ngeen jëf, ngeen baal naa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، ودعا بدعوته واقتدى بسنته إلى يوم البعث والجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa sid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla na mu gën a ware, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam na mu gën a selle, waaye di jaajëfalaat Asayxul Xadiim, waaye di sant sunu yaakaar, sunu sëriñ, sunu wasiila, sunu lépp, muy Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, di ko ñaanal sunu borom dolli koo fay ab liggéeyam. Di siyaare mboolem taalibe murit yi, waaye di siyaare mboolem ñi teew ci jotaay bi, muy mbokki dereet yi, mbokki pas-pas yi, di ci jiital Sëriñ Muhammadul Faadal Ñang, di ko wax ni ñi ngi fësal sunu mbégte ak sunu cant ci jotaay bu tedd bu mel nii. Sabab bi jaare ci sunu mbokkum daara, koo xam ne man nga ne daanaka ñoo defandoo lépp, wala ñoo defandoo sunu genn wàll ci wàllum njàng, muy Cheikh Mouhamadoul Basir. Waaye di siyaar bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo teew fii ci bokki dongo yépp. Boo limee da ngay bàyyi, muy Sëriñ Souhaïbou Seck mi yor micro bi ak Sëriñ Jibril Gueye ak Cheikh Mouhamadul Muxtaar, Sëriñ Mouhamadul Fadal Kanji, bàyyiwulu kenn, ñi ngi siyaare ñëpp. Mu mel ni nag waxtu bi xas na ba xat, kon wax fi lu yaatu dootul mën a ne. Ngëneelu guddi gi itam, mbokkum taalibe mi fi jaaroon sànq, day mel ni am na lu mu ci jot a indi, waaye loolu lépp dafay dellu rek ci sun borom yàgg naa doxalee ki jaamam lu sori lool, mu xëcc ko ba mu jege leen. Ndax ku ne xam na ni génn guddi nga dundal ko, dundalin wu sell, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: "Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi." Maanaam képp koo xam ne dundal nga guddik laylatul qadr, bi nga koy dundal nga teg ko ci pas-pasu gëm Yàlla ak sàkku aw yiw, sunu borom dana la jéggal mboolem rëcc-rëcc yi nga jiitaloon, muy mboolem say bàkkaar. Guddi googu nag, ulamaul umma, muy borom xam-xami xeet wi, ñépp maase nañ ci ngëneel yi nga xam ne moom la jagoo, ba am na ñuy wax sax ni mboolem guddi yi nga xam ne guddi yi ngëneel la, moo xam laylatul israa la, moo xam laylatul mawlid la, nga xam ne bokk nañ ci guddi yi gën ci guddi yi, am na sax ñu ciy wax ni guddig laylatul xadri gi mooy guddi gi ci gën a tedd. Kon buñ fi teewee, te loolu lépp fondement bi dara warulu ko lu dul bëgg lu baax ak dundal aw yiw, te loolu lépp ki nga xam ne moo ñu ci xiirtal, yar ñu ci tey, muy Serigne Saliou Mbacké. Ndax Serigne mag bi da daan wax ni ñii nga xam ne samay doom lañ, su ma dee dàqub garab, day mel ni ñoom ñooy bànqaas yi bàyyi ko ci man. Nga xam dañuy wax ni waa kër Serigne Touba jëmm la, ni ko Serigne Moustapha Sall di waxee, kii nopp la, kii bët la, kii tànk la, soo ko boolee muy jënn jëmm. Loolu ba tey mooy dellu ci garab, sëriñ bi di dàtt bi, waaye njabootam di bànqaas yi ci bàyyi ko, doon njariñ yi nga xam ni jariñ gi nam ma jariñ mbindeef yi. Kon day mel ni garab boo ko tiimoon tey bëgg koo jariñoo, meññ ma cay bàyyi ko ci bànqaas yi lay jaar, waaye doo ko jële ca dàtt ba. Waaye dàtt bi nag mooy cosaan bi, moo tax lay bàyyi ko ca bànqaas di ca bàyyi ko, yow mi ko tiim di watt di jariñu mën a jariñu. Loolu moo tax mu ni juboo gi ma bëgg gi ma bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rafaatale naa ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye juboo gi ma jubóog Yàlla ba lépp lu ma dogu mu fekk si ma ci, rafaatale naa ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Bi mu agsee ba ci Serigne Saliou, dafa wax ni liggéey gi ma doon liggéeyal jaam ñi ngir jëriñ leen ba képp ko fa jaar am ngërëmul Yàlla, rafaatale naa ko Serigne Saliou. Ba Serigne Saliou daan na wax ni Sëñ Tuubaa doomam yi kenn ku ci nekk dafa am lu mu la sas, muy tarbiya, muy yare. Loolu nag da ngay mel ni ab wuude bu yor der di wulli, daan ni wulli nag mooy sunu sas.
Wulli gi su xasee ba mat la war ca der ba muy duy, Seexul Xadiim moo ko warloo. Daan ni man Serigne Saliou nag Yàlla jagleel na ma tërbiya ba noppi duy ba mu fees. Nga xam loolu bokk na ci jagle yi ko Yàlla jagleel. Mouhamadul Moustapha Diaw ñu koy wax Baye Diaw, sama mbokkum gànjul gànjul la, mook sama baay ñoo bokk benn dëkk muy gànjul. Bokk na ci dongo yu mag yi nga xam ne wala baayam bokk na ci ñi Serigne Saliou njëkk a yar muy Maam Maxtaar Diaw. Baye Diaw mooy sama magum dongam baay ca daara ji. Dañoo toog bis muy nettali ni booba damaa jàng ba wàcc ca daara yi Moustapha ji nekkoon këram, nga xam ni fa laa dale lu jiitu may dem Xelkom. Dafa wax ni dafa mas a toog ak Serigne Abdou Lahad Mbacke, mu ne ko yéen ñi ànd ak Serigne Saliou da ngeen am tawféex. Daa ne ko ndax xam nga lan mooy tawféex? Mu ni tekk. Mu ne ko tawféex mooy ngay wut loo xam ni mënoo koo ñàkk am te fi nga koy wutee mu am fi. Ne ko ndax xam nga lan mooy ñàkk tawféex? Mu ne ko ñàkk tawféex mooy ngay wut loo xam ni mënoo koo ñàkk am te fi nga koy wutee amu fi. Daa ne ko yéen ñi ànd ak Serigne Saliou sant leen Yàlla, ndax li ngeen di wut fi ngeen koy wut dafay am. Ba tey Sëriñ Amsatu Mbàkke di doom ci Serigne Abdou Lahad Mbàkke, nga xam ne Serigne Saliou moo ko yar, nekkoon na jàpp ndal. Ba tey nettali bii nii toog na nettali ko, man ma teewe ko. Dafa wax ni dafa bokk ci li nga xam ne dafa jomb, te boo demee ci téere bi Abo Kebe bind muy Murabbil Ajyal, da nga ko ci fekk. Abo Kebe ni la ko bindee: minal mustahili i'aadatul mar'i ila asri shababihi, law udtu asra sabab lama raditu illa tarbiyata Seyxi Saalih. Daf ko wax ni ko yow Amsatu, na nga bàyyi xel ni jóge ci ndaw dem ba nekk mag, jógewaat ci mag dellu ndaw day dafa bokk ci li jomb te mënta ne. Waaye bu fekkoon jóge ci mag dellu ci ndaw mën naa nekk, man Abdou Lahad mii Yàlla dogal ma bàyyi ko ci mag gi ma nekk delluwaat ci ndaw, aajowoo sëriñ bu may tërbiye teg ma ci yoon, du ma gërëm benn sëriñ doon sëriñ bi may tërbiye ma doxale ko sama diggante ak sama borom bu dul Sëriñ Saliou mii wala booleel. Daa ne ko waaye nag wali saalika ixtartu laka sayxan, loolu moo tax ma tànnal la ko muy sëb sëriñ. Nga xam ne kon loolu dara warulu ko lu dul li Seexul Xadim waxoon ni liggéey gi ma doon liggéeyal jaam ñi ba képp ku fa jaar am ngërëmul Yàlla, rafaatale naa ko Sëriñ Saliou. Loolu moo tax lim réalisé mu réalisé ko, ndax sëriñ bi dafa am loo xam ne ci la doon yar mag ñi, te mooy yoonu tasawuf, te moom la Imaamul Xasaali di wax ni xaddu tasawufi ladal Xasaali tajriduna qulubuna lil waali. Nga xam ne mooy lépp lu dul Yàlla dañ ciy rafleel sa xol. Nga xam ni yitte ju kawe mooy bëgg Yàlla, nga xam ne doo am benn xemmemteef bu dul Yàlla. Mooy li sëñ bi di wax naan isil muriidu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaysu qasada. Ab taalibe benn yitte rek mooy doon yitteem, muy ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla loolu Sëñ Abdou Lahad Mbàkke daan wax ni ngërëmul Yàlla mooy lu dul jeex, ndax radiyallahu anhum moo jiitu waradu anhu, mooy woy gëm yi nga xam ni sun borom da leen a gërëm ba tàbbal leen àjjana. Bu ñu demee ba dugg àjjana, bànneex yi ñu fay dugg ak mbégte yi ñu fay dund day waral ñu gërëmaat Yàlla. Ngërëm loolu yi li waral ñu gërëm ko Yàlla mooy ngërëmul Yàlla li jiitu ci ñoom ba may leen la ñu am ba mën a gërëmaat Yàlla, muy radiyallahu anhum waradu anhu. Seexul Xadim nag daan wax ne na ngeen sàkku fa Yàlla la nga xam ne suñ borom du ko joxub yéefar te doo ko joxub saay-saay, muy ngërëmam. Ngërëm loolu yi nag la sëriñ bi wax ni moom laa def ci moom laa rafaatale Sëriñ Saliou ba képp koo xam ne jaar nga ci moom di nga ko am. Nga xam ne kon loolu dafa di lu rëy, waaye dara mayu ko sëriñ bi nag lu dul coono yi nga xam ni moom la jànkoonteel ci nattu yi nga xam ne daf koo jaayante woon ak boroomam. Ndax sëriñ bu mag bi dafa wax ni jaamoo naa Yàlla nu ko kenn musta jaamoo, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ko kenn musta liggéeyale, moo tax sunu borom jox ma lu musta jox kenn. Loolu bokk na ci li koy seere mooy dafa am benn naaru gànnaar bu ñuy wax Abdullahi ibnu Salah at-Tandaxi al-Buxbini. Dafa ñëw Njaareem fekk sëriñ bi toog, mu ne ko la in fuqta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul baraya fil qurunil awaaxiri. Ne ko yow Seexul Xadim, ñi ñuy tudde mboolem ay nitu Yàlla, boo mujjee ñëw ci ñoom ba noppi féete leen kaw, du ma jaaxal, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy yonent bi Yàlla mujjee yónni ci kaw suuf ba noppi mu féete yonent yépp kaw.
Kon yow yaay mujjug waliyu féete waliyu yépp kaw. Naar boobu dafa toog bis di jàng Alquran, nettali ko Cheikh Mouhamadul Lamine Diop Dagana, wax ko ni ko bi ma ubbee kaamil bi war a jàng sama waxaf, suñ borom daa di may wan keroog bi nga xamee ne dajale na ruu yi ni leen alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom. Nee na suñ borom daa di may wan pàkk bi, nee na fa saahatul waaqihata wa saahatul anbiya al muqilla minhum wal muqsira wa saahatul awliya al muqilla minhum wal aksira wa saahatu Ahmadu Hasa. Nee na ma jàkkaarloog yonente yi yëpp, ñi ci bari mbooloo ak ñi ci néew mbooloo yëpp ma xàmmee leen. Ma jàkkaarloog waliw yi, ñi ci bari mbooloo ak ñi ci néew mbooloo yëpp ma xàmmee leen. Nee na ci laa dem ba jàkkaarloog jëmm joo xam ni Ahmadou Bamba mii la. Nee na Ahmadou Bamba bi ma jàkkaarloo ak moom, waqad saddal ufuqa atbaahu xaraja min al xadrati wa tabaxada xalilan. Nee na ñi ko topp doon ay taalibeem ñi ngi bari lool. Waqad sadda la wax mooy sakk nañ al ufuqa gox yi atbaahu toppaangem ya, maanaam ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem topp ko dañoo bari ba sakk gox yi. Nee na sëriñ bi daal di génn ci péyub suñ borom bi. Bi mu génnee mu daal di taxaw tuuti, daal di gestu, daal di wax ne ana kan mooy ñëw mu yónni ko ci suñ borom mu jottali ma ko sama risaala bii. Abdullah ibn Salah al-Muhbidi Atandaxi nee na suñ borom defal ma tawfeex ma daal di dëgër daal ne ko man. Nee na sëriñ bi ne ko soo ko defee day bu ñu àggee àdduna dinaa la teral, dinaa la teral, dinaa la teral. Nee na ma dem ci suñ borom wax ko lim ma wax loo, mu ne ko boo yeggee nag ma ko waxal ni ko ñi nga xam ne dañ maa topp, yaakaar ma, wóolu ma ba dénk ma seen bopp dañoo bari lool, te li ma Yàlla jox damaa am yéene mu dolli ko, ndax yéenewu ma leen lu tut loo xam ni seeni xol dana ci mën a sedd. Wala uridu lahum illa ma taqarru bihi a'yunuhum. Nee na bi nga xamee ni sëriñ bi wax na ma lool, ma jottali ko borom bi. Nee na mu mel ni summa xasiyatun summa xasiyatun, dafa mel ni dañuy tibb di jox sëriñ bi, di tibb di jox sëriñ bi, di tibb di jox sëriñ bi, ba sëriñ bi di waxal boppam naan xasbi xasbi xasbi, waxal saa borom ni ko doy na, doy na, doy na. Sëñ Tuubaa rek mooy nit ku Yàlla jox bam ne ko doy na, ku dul moom àggul ci martaba boobu. Ndax na ngeen bàyyi xel ni loolu daf di lu yéeme, di lu doy waar, maanaam suñu borom jox la ba nga ne ko doy na, loolu kóolute la waaye lu kawe la. Loolu yi nag bokk na ci li waral mooy, bokk na ci li koy seere mooy Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana neen dafa am benn bis ma toog ci biir daara ji di xalaat su ma duggoon ci biir bàmmeel ba Munkar ak Nakiir ñëw di ma laaj, ma war leen a tontu. Nee na fi may xalaate loolu fekk booba da doon taw. Nee na am jëmm ji jekki-jekki daa di bàyyikoo ci kër sëriñ bi, waaxu waaxu yu tàng, daa di ñëw ba agsi ci ñun, daan ne na am kenn ku wuyu si sëriñ bi ci yéen. Nee na fa xaamal la si yalihi, nee na ki toogoon ci wetam daal di jug daal di dem. Bi mu demee ba yegg, sëñ bi daal koy tàllal xasida goo xam ni léegi lañ ko bind, daal koy wax ne ko boo àggee na nga ko jox sa mbokki taalibe yi te nga wax leen di leen takkuunu lakum jawaabal munkirayni, mooy seen tontu bu ngeen duggee ci biir bàmmeel ci Munkir ak Nakir. Nga xam ne loolu bokk na ci lii seere may yi nga xam ni sunu borom defal na ko sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi daan na wax ni li ma Yàlla defal ci sama juróom-ñaari ati Gabon yooyee maa daaxat du sànk mukk, waaye nag yasxaru yawma tubla sarairu, dana feeñ ci bis bi suñ borom di feeñal mbir yi, ndax àdduna du këru pay. Kon loolu dafay delluwaat rek ci yitte ju kawe jooju ma la waxoon, nga xam ne sëriñ bi daf koo amoon ci digganteem ak Yàlla, amoon ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba waral mu gawoon ci taalibe yi nga xam ni ñoom la doon yar. Kon waxtaan wi bu ñu ko toppee du jeex, ndax ni ñu amee woon yéene dafa ko waxtaan wi sax xëy na waxtu bi mayuñu ko, waaye dañu woon mënta ñàkk, xëy na ginnaaw xas di ñëw tudd ñu fësal suñu yéene. Kon lépp lu ci jub mbaaxu borom bi la, lépp lu ci dëng sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk fasaaxa la. In uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
CP Touba Tawféex, mbokk yi, lu nekkoon seen jafe-jafe ci wàllum convoi de bagage, yóbbante mu war a bàyyi ko Brésil ñëw Sénégal, wala sax mu bàyyi ko Sénégal jëm Brésil, CP Touba Tawféex yegsi na ngir jege leen. Moo leen di taxawu ci anam bi gën te leer. CP Touba Tawféex ñii ñoo ma doy ci wàllum yóbbante bàyyi ko Brésil jëm si Sénégal, wala sax mu bàyyi ko Sénégal jëm Brésil, ci yi la gox bu ci mel ne Dakar wala sax Touba. Lépp nag yemb na ak CP Touba Tawféex, moo leen di taxawu ci anam yu wóor, boole gaaw te leer. Dama ni daje wóorul, ku bëgg xam sa waay demal këram. Te nag ku yokk cere faw nag nga dolli ñeex. Ak CP Touba Tawféex ñoo leen di taxawu ci seen wàllu bagage bàyyi ko Brésil jëm ci Sénégal, wala sax mu jóge Sénégal jëm Brésil. CP Touba Tawféex yokk na cere dolli ñeex. CP Touba Tawféex ñi ngi leen di yëgal ne dañuy jaay ay billets avion ànd ak garantie, ci lu leer la ñuy dox. Bépp billet boo bëgg ci àddina bi jàppandi na CP Touba Tawféex. CP Touba Tawféex di ay taalibe Serigne Touba yu dëggal te am pas-pas, fulla ak fayda ci seen liggéey bi, di ay taalibe yu baax te bëgg lu baax. Ngir nag ngeen jokkoo ak ñoom yomb na, jaar leen ci numéro yi: Moustapha Touré Sénégal, 77 627 78 11. Bu dee Brésil ngeen mën ko woo ci 55 11 948 66 23 00. Ba tey bu dee Brésil mën ngeen a jokkoo ak Serigne Touba Diop, 55 11 985 20 57 05. Bu dee Sénégal ngeen mën ko jot ci 77 436 27 05. Kon mbokk yi, CP Touba Tawféex ngi noonu, ñooy ñaanal seen sëriñ bu baax ba, seen yaakaar ju tedd ja, Sëriñ Mamor Mbacke Fallil, sunu borom bi dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem te yàggal fi taawam bu tedd bi di Sëriñ Moustapha Mbacke.